Bismillah, kon ñu ñëw ak yéen ba tey ci njariñu weeru koor, ay ngëneelam ak i tawféexam. Saa su ne rek duñu denc di leen fàttalil, ndax doomu aadama day fàtte, moo tax ñu tuddee ko annaas. Annaas mooy ki nga xam ne du deñ di fàtte. Ku nga xam ne fàtte dalaa yomb nag, saa su ne dañ laa war di fàttalil. Moo tax dañuy dellu ci ay Alxuraan bi rek: fa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsha. Del fàttali, ndax fàttalikat dana jariñ. Sayazakkaru man yaxsha, ki nga xam ne ragal na boroomam. Moo tax tey ñi ñëw ak yéen ci li ñuy wax taqwallaahi. Yow doomu aadama, yow jullit bi, xamal ni sa boroom daf la woorloo, tere la lekk, tere la naan ci diggante waxtu ba waxtu, mooy diggante fajar ak timis. Xamal ni defu ko ngir sonal la ci xiif wala ngir sonal la ci mar, waaye daf la ko digal rekk ngir nga am li ñuy wax taqwallaahi, te mooy ragal Yàlla. Daf la ko digal ngir nga am li ñuy wax taqwallaahi, te mooy dëgg dëgg ragal Yàlla. Kon yow doomu aadama, yow jullit bi, xamal ni ba tey taqwallaahi, te mooy ragal Yàlla, ci lañu amee solo, ci lañu it ñàkkee solo. Soo bëggee xam sa bopp, xam yaay kan, xam sa cër, xam noo toll, xam sa daraja, xam li nga xam ni sax war nga koo tiitaroo ba man see teg sa loxo, teg ci sa baaraam, ba ñu xam ni lii sa dara la, wala lii am na solo wala am na maanaa. Loolu noonu mooy taqwallaahi, te mooy ragal Yàlla. Taqwallaahi, ragal Yàlla, ci la ngëneel nekk. Àdduna bii dañu xam ni ñun ñëpp ñoo maase doon jaami Yàlla yu mu sàkk moom leen. Kon ci taqwallaahi ci la ngëneel nekk. Ñun ñëpp ñoo maase doon jaami Yàlla yu mu sàkk moom leen. Kenn kawewul kawewul ba gën a kawe loolu, waaye kenn yéesul yéesul ba gën a yées loolu. Kon ci jëfe ndigal suñu boroom yi ak bàyyi tere yi ci la ngëneel nekk, te loolu mooy taqwallaahi, mooy ragal Yàlla. Moo tax suñu boroom wax ci Alxuraan ne: yaa ayuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wal unsa wa jaxalnaakum shu'uban wa xabaa'ila li taxarafu inna akrakum hindallahi atxaakum. Suñu boroom dafa wax ne yéen doomu aadama, na ngeen xam ni yéen nit ñi, na ngeen xam ni yéen ñëpp ci maam aadama ak Awa ngeen bàyyeekoo. Maam aadama ak Awa ci la doomu aadama yi, ci la ñëpp bàyyeekoo. Maam aadama ak Awa ñooy origine commune bi. Ñoom ci la àdduna lawee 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 law ba def li nga xam ne mooy multitude de peuple et de nations. Loolu ci la tubaab yi soqeekoo, ci la naari soqeekoo, ci la africain yi soqeekoo, ci la asiatique yi soqeekoo, ci la américain yi soqeekoo. Ñoom ñëpp kenn gënu ci kenn. Ku ci gën sa morom rek yaa ngi ko gënee ci li ñuy wax taqwallaahi, te mooy ragal Yàlla. Tubaab gënul naar, naar gënul africain, africain gënul asiatique, asiatique gënul américain. Ñoom ñëpp kenn gënu ci sa morom lu dul ci li ñuy wax taqwallaahi, te mooy ragal Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: ana jaddu kullu taqiyin in kaana xabasiyan wa aduwu kullu sahiyin in kaana xuraysiyan. Yonent bi dafa wax ne maay maamu képp ku nga xam ne ragal nga Yàlla, donte nit ku ñuul nga, jàppal ni yow man maay sa maam, maay sa maam. Waaye képp ku nga xamante ni ab caaxaankat nga, ab tappalekat nga, ci sa bopp rek nga nekk, waaw, yoonu Yàlla dafa jaar nii nga jaar nee, kooku kat na nga xam ne yow sama noon nga, sama noon nga, donte ci giiru Xuraysin nga bokk, ci sama askan, yow na nga jàppe ni sama noon nga. Kon taqwallaahi ci la ngëneel nekk, taqwallaahi ci la ngëneel nekk. Sëriñ Tuubaa nee na nañu sàkku tedd nge, te nee na tedd nge mooy ragal Yàlla. Kon ku ragal Yàlla rek tedd nga, waaye kon ku ragalul Yàlla yow ku ñàkk nga, ku torox nga. Li nga xam ne moom la ñuy nattee suñu bopp wala sa di ko nattee suñu moroomam doomu aadama, saa suñuy natt suñu moroomam doomu aadama wala suñu bopp, nañu xool wet gi ñuy wax taqwallaahi.
Su wet googu manqué, ñu xam ni kat ñàkk nañ li nga xam ne moo ëpp solo ci dundu doomu aadama, te mooy ragal Yàlla. Bu ko defee ñu jéem kaa dem dagaani, jéem kaa dem sàkku ji. Bu ko suñ boroom defee tawféex defal ñu ñu am ko, ñu sant ko ci te doolee góorgóorlu. Kon nañu xam ne weeru koor yi suñ boroom digaluñu ko ngir sonal ñu ci xiif wala ngir sonal ñu ci mar, waaye lu mu ci jublu rek mooy ñi am taqwallaahi, te mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Taqwallaahi ci la ñuy jëlee dëgg-dëgg xam-xam. Ittaqullaaha wa yuallimukumullaahu, ragal leen Yàlla ngir mu xamal leen. Kon xam-xam dëgg li koy maye mooy ragal Yàlla. Yow doomu aadama, xamal ni xam-xam dëgg du looy liir ci téere yi nii rek, waaye xam-xam dëgg leer ak suñu boroom la. Laysatal xilmu fi kutubi, innamal xilmu fi suduri rijaalullaahi. Kon xamal ne xam-xam dëgg du looy liir ci téere yi nii rek, waaye xam-xam dëgg leer la guy nekk ci dënnu góor Yàlla yi, te la la koy may mooy taqwallaahi, te mooy ragal Yàlla. Xamal ni xam-xam dafa bari ay daraja lool, lu bari ay daraja la moom xam-xam. Am na lu ñu wax ilmul yaqiin, am lu ñu wax aynul yaqiin, am lu ñu wax xaqul yaqiin, am lu ñu wax xilmul ladni, am lu ñu wax xilmu diraaya. Loolu yëpp bu ci nekk ay daraja la ci xam-xam, waaye la la ci yóbbu ci dëgg-dëgg xam-xam loolu mooy taqwallaahi, te mooy ragal Yàlla. Ilmul ladni mooy nga jàkkaarloog mbir mu mel ni kaasu verre boo tiim nii, di gis biir gi ak biti gi, nga xam ne dara du la ci ump, nga xam li ñuy wax maahiyatul umuur, l'essence des choses, xam mbir yi fu muy tàmbalee ak fu muy jeexee. Waaw, loolu nag baatin la, loolu baatin la. Ilmu diraaya mooy nit dana ñëw andi dara ngir jàngal la, jublu jàngal la dara. Lam lay jàngal yow nga xamal ko ci lu nga xam ne sa moom loolu da koy yéem, nga xamal ko ci la nga xam ne moom ba mu dalee jàng ba léegi wala ba mu dalee wër ba léegi musukaa gis, musukaa dégg, te kenn musu koo xamal, nga xamal ko ci, nga xam ne loolu moom daf koy far yéem, ndax yow daa am lu lay xamal. La lay xamal mooy leeruk suñ boroom gu nga xam ni amul intermédiaire, suñ boroom moo lay xamal direct. Yow yaa ngay connecté yow fa ñuy wax ni ittaqullaaha wa yuallimukumullaaha, yow suñ boroom moo lay xamal mbiri. Waaw, loolu mooy xilmu diraaya. Kon bu ko defee nañu góorgóorlu ci taqwallaahi, te xam ni bu ñu amee taqwallaahi rek te mooy ragal Yàlla, nañu xam ni dara jomb ñu ci xam-xam, lu ñu bëgg a xam rek danañu ko xam. Kon fa taqullah yaa uli albaabi, ragalal Yàlla yow mi nga xam ni boroom xel nga. Inna Allaha mahal lazina ittaqaw, saa soo ragalee Yàlla rek xamal ni sa boroom mu ngi lay wéttal, di la aar, di la sàmm. Waaw, yow ragalal Yàlla rek, ragalal Yàlla rek. Waaw, nit ñi moom bu leen ragal, te it koo ci jox cër na nga ko jox cër rek ngir Yàlla tax, waaye bu leen ragal. Yow ragalal Yàlla rek, te xamal ni soo ragalee Yàlla moom suñ boroom moo lay wéttali, moo lay aar, moo lay sàmm. Waaw, moo tax nitu Yàlla dëgg dëgg, nitu Yàlla dëgg, waaw, day am fit. Nitu Yàlla dëgg moom day am fit. Waaw, mu ngi noonu. Kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax ci taqwallaahi. Bu ko defee ñu xam ne weeru koor wi suñu boroom woorloow ñu ngir di ñu sonal ci xiif wala ci mar, waaye lim ci jublu rek mooy ñi am taqwallaahi. Kon taqwallaahi googu suñu boroom jublu ci, Yàlla nañu ko suñu boroom boole defal ñun ñëpp, ñun ñëpp Yàlla nañu ko boroom bi boole defal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci weeru koor bi, di leen ndokkeel, di leen wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.